Kasumay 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 képp. Maa ngi tudd Marodi, maa ngi bawoo Kolda, kamikaze seen biir pare deeni soldat. Mbëri ndaw yi ngeen ma booleel, xam nga lii di combat. Non bàyyi rek ma woonu leen ni benn anaconda. Microphone check, microphone check. Mu ngi teewe benn cigarette, ne ko gaynde maa ko booy dafay rob nga gis ni cigarette. Ne ko booy ah alma kol bi booy ma serve sama wifi. Ne ko maa ngi hôtel, soxla naa fa ma ne wifi. Punchline mi gis gaynde maa ko dafay bënn yow sa mind. Ne ko dof naa ci waan, ne ko alko, ne ko ndeyam ñeme nga ñàkk ma ne indil sa mise. Ne ko gaynde maa ko fam de xuu dootuma yégal comme fukken cook, damay yégal ay sa mise. Ne ko man la booy gaynde Mike la benn bopp junni yuur ñëpp di kóor topp sa xuuri. Ne ko mënuñu bokk nigis war na maam lamp. Ne ko gaynde microphone de xuu boo ko toppee da ngay karamp. Ne ko jox ko microphone am philosophe. Ne ko gaynde dof na, ne ko nigis ah bu doon dof dof lu off na. Come to the Grand Yoff city of me represent bon si squad. Ne ko xool ko boy pàkk bi takkay sa baat ak sa jëmm la gaal seen wu sëb gaynde Mike wu sëb. Ne ko dof na boy ba noppi ak goonu punchline ñëpp ne tekk boy ni jamono soppi. Ne ko guddi ba ne how fula du pakaw bala te kunda. Ne ko gaynde Mike for me no from the Balde Kunda. Ne ko ñaari ñii ñu ngi waaj a dugg si. Ne ko boy benn man la ak benn wooniga. Ne ko jox ma microphone gaynde ngay wooniga. Ne ko maa gën a dee Kangam squad niggas. Ne ko gaynde Mike moom kese def na junni Kangam squad nigga. Yeah, microphone check. Yeah, microphone check.
Check yo.
Microphone check. Respect, gaynde Mike mooy technique.
What up, yo? Eh.
Respect, gaynde Mike mooy tech man.
Yes.
Respect, gaynde Mike mooy technique.
Eh, ne ko bis bu nekk bés bu ne. Di mag a gune. Nang ma romb sol lu gàtt ma ne la eh yow eh. Acca kaay sama dundu bu bugguma ci leneen lu dul acca kaay. Gàlle woo gàlle ne naa fa naam dramé. Tey maa ngi ko ñoom Demba gannaaw suba ko ñoom gaynde. Amoon lu ma si jomba doon gone bu tuuti tuuti yor suma doole ñu ne ma jàmm ko yàlla ñu ne ma naa ko di ko fowe te ji fa laa koy joyee ah wala boog.
Ne ko what's up?
Gaynde na ma fay samay junni, ça fait 3 mois de la gaynde nangu fay sama junni. Gaynde loolu foo ko teg? Gaynde bàyyi loolu. Yow ka lamdo. Lamdo dafa war a fay bor.
What's up? Yeah, what's up? Ne ko pass ma MC direct boy ma naan leen ni biberon. Ne ko gis nga gaynde Mike a crier tous nous tous nous vivrons. Ne ko gis nga dégg dégg nga ñaari wham down boy. What's up?
What's up, yo? Bëggee sama gaay.
Man, what's up?
Yeah, what up, yo? Bëggee.